Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football. Ñu door xibaar yi ci Fabio Grosso di entraîneur bu Olympique de Lyon. Moom nag dàq nañ ko ndax kat Lyon jamono ji ba championnat bi tàmbalee ba léegi 7 points rek lañ am. Ki gën a jege ngir remplacer ko ci club boobee nag moo di Bruno Genesio ma nga xam ne fan yi jàll rek la ko ren dàq. Bruno Genesio moomee nag jaaroon na ci équipe bu Olympique de Lyon tàggat leen, waaye nag moo gën a jege ngir remplacer ko ngir nag mën a xettali waa Olympique de Lyon, ndax ba saison bi tàmbalee ba léegi 7 points képp lañ am. Youssef Atal di doomu Maroc moom nag du solati maillot Nice. Li ko waral moo di xeex bi nga xam ne mi ngi dox ci diggante Israël ak Palestine. Def caa yëkkati woon ay kaddu, ndax kat dafa ñaan Yàlla mu toroxal ñi nga xamante ni ñoo di waa Israël. Waaye nag kaddu yooyee waa France rafetlu wuñ ko, ba tax na ñi nga xamante ni ñoo di waa équipe ba mu nekk di waa Nice dañ koo ajoon. Ñi nga xam ne ñoo di waa Ligue 1 ba ñoom ñëw daal di koy tegi daan. Waaye it ñi nga xam ne ñoo yor wàllum yoon foofee ca France ne ko yow dañ lay àtte ndax li nga def tegoo ko fenn. Loolee nag tax na ba gone gi di Youssef Atal mercato janvier bi bu ñëwee dana jóge ca Nice googee. Rafinha di doomu Brésil nekk ca championnat bu Qatar, club bu ñu naan Al Arabi SC, bokk koog doomu Sénégal bii di Abdou Diallo. Rafinha moomee nag contrat mi ngi jeex bu saison bi jeexee, bu ñu eggee ci weeru juin moom la saison bi di jeex. Waaye Rafinha bëggu koo xaar ci Al Arabi, li mu bëgg moo di mercato janvier bi ñëwee mu changé club dem dund beneen football. Waaye nag ay club yu nekk ca Brésil gëm dëkk bëgg nañ ko, waaye it ay club yu nekk ci Arabie Saoudite ñi ngi bëgg gone gi di Rafinha di doomu Brésil. Ginnaaw blessure bu metti lool te yàgg bu nga xam ne doomu Algérie bi di Ismaïla Bennacer amoon na ko, doomu Algérie bi nag match bi nga xam ne AC Milan am na ko ci week-end bi dana ca bokk, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom la Pioli woo ngir ñu dem jongante ca match boobee. Angel Di Maria El Fideo dina tàggu Europe ginnaaw nag ba nga xamante ni yàgg na lool ci Europe ndax def na fi 16 ans. Gone gi di Angel Di Maria bu contrat am jeexee ca Benfica dana dellu ca club ba ko formé woon di Rosario Central. Club boobee nag ma nga ca dëkkam di Argentine. Gone gi nag ba mu fa jógee léegi yàgg na lool ndax 16 ans mi ngi ko ci Europe, waaye bu contrat am jeexee ca Benfica, contrat am nag bu saison bi jeexee lay jeex. Waaye nag buñ eggee ci juin ba contrat bi jeex, Angel Di Maria dina tàggu Europe dellu ca Rosario Central ga nga xam ne fa la lépp dooree woon. Pablo Barrios di joueur Atlético Madrid dafa blessé, suba nag lañ koy opéré, dina toog 6 semaines yoo xam ne du ko football, maanaam weer ak xaaj. Gone gi di Pablo Barrios du ko football ndax kat dañ koy opéré. Waaye it gone Atlético Madrid gi di Memphis Depay ay blessure moo ko sonal lool moom tamit, donte jamono ji wér na te mi ngi football, waaye nag ay blessure sonal na ko ndax ba mu demee ci Atlético Madrid googeeg léegi 180 fan toog na ko yoo xamante ni blessure moo tax footballut, maanaam 6 weer Memphis Depay toog na ko bañ a football ngir ay blessure. Kon nag blessure sonal na lool gone gi di Memphis Depay. Waaye nag gone gi di Serhou Guirassy nekk ca Stuttgart di doomu Guinée, waa Manchester United dañ ko bëgg, donte waxtaan amagut, donte xaalis demagut, waaye waa Manchester United bëgg nañ doomu Guinée bi di Serhou Guirassy. Waaye nag waa Manchester United dong bëgguñu ko ndax AS Roma nekk ca Italie, Newcastle nekk ca Angleterre, ñoom ñaari club yooyu yëpp it dañoo bëgg gone gi di Serhou Guirassy. Moom nag xaalis ba ko téye ca Stuttgart bëriwul, mi ngi toll ci 17 millions d'euros. Kon nag Serhou Guirassy bu dee bëgg naa jóge ca club am boobee di Stuttgart du fa yàgg ndax club yu bëri bëgg nañ ko. Waa Inter Milan nag jamono ji lañ bëgg mooy téye seen cadre ya ponkal ya nga xam ne ñoo nekk ci seen club boobee, kenn du ca dem bala ñoo génn ci atum 2024 mi nag. Mkhitaryan ak Di Marco moom danañ yokk seeni contrat. Buñ duggee ci atum 2024 mi nag ñu tàmbali waxtaan ngir yokk contrat wu doomu Argentine bii di Lautaro Martinez ak ki nga xamante ni moo di Nicolo Barella ak doomu Pays-Bas bi di Denzel Dumfries. Kon daal Inter loolee moo di seeni palang yi nga xam ne teg nañ ko ngir mën a téye ponkal ya nga xam ne ña nga ci seen club boobee. Vasilije Adzic di milieu terrain bu mën a football di doomu Monténégro nekk ci club bu ñu naan Bodø/Glimt. Juventus de Turin def nañ ci offre buy toll ci 2,5 millions d'euros jàpp 3 millions d'euros, waaye nag waa Juve dongu bëgguñu ko ndax FC Barcelone bëgg nañ gone gi, waaye it ay club yu nekk ca Premier League ba bëgg nañ doomu Monténégro bi. Kon nag Bodø/Glimt buñ moytuwul danañ ñàkk seen gone gi di Vasilije Adzic. Doomu Maroc bi di Sofiane Diop ci sunu xibaar yi jàll doon nañ leen wax naan leen buñ moytuwul du dem ca kan ba, waaye nag dafa blessé te tey jii waa Nice saytu nañ blessure am boobee. Liñ xamle moo di dina toog 2 weer yoo xam ne du ko football, te fii kan bi nag li ci des matul 2 weer ndax kan bi 13 janvier bi ñu jëm lay tàmbali. Kon nag gone gi di Sofiane Diop bu ñu sukkandikoo ci fajkati Nice yi liñ wax du ànd ak équipe am bi nga xamante ni ñoo di waa Maroc dem ca kan bay xewe ca réewum Côte d'Ivoire. Romeo Lavia di gone gu mën a football lool di joueur Chelsea dafa blessé woon, waaye jamono ji nag wér na te dellu si na ci entraînement yi. Karim Benzema di joueur Al Ittihad moom tey la blessé match bi nga xam ne équipe am doon nañ ko amal, donte dugal na ci première mi-temps ba, waaye biñ footballee 30 minutes yu teg tuuti ci la doomu France bi génn aku blessure, waaye nag boole kooki jooy, donte amagunuy xibaar ca blessure booba ndax metti na, ndax ñaata weer moom la war a toog wala ñaata fan, waaye li wér te wóor moo di Benzema tey ji dafa génn ca terrain ba ak i jooy. Équipe bu Sénégal bu jigéen moom seen benn tànk ma nga ca biir kaan bay xew ca réewum Maroc, ndax kat équipe bu jigéen bi tey ji barrage lañ doon football ci jàkkaarloog Égypte ca stade Lat Dior bu Thiès, duma ko 4 bal ci dara. Des na match retour nag boo xam ne ca réewum Égypte lay xewe, waaye nag tey ji gaynde def nañ match bu rëy te jege na ngir dem ca kaan bay xewi ca réewum Maroc. Xibaar yi buur na mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen leen, abonné leen bu dee defagu leen.
Leen ko dig daje léegi ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.